Man bu ma nekkoon place Diomaye Faye, lu ñu ma wax, Maa gaaw si yooyu rek laa bëgg.
Ma wax Sonko.
Damay yaakam sax nga egsi. Ma toogal, toogal, toogal rek, ma wax leen, wax nañ ma lii, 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 lii. Gis nga loolu bu ngeen ko defee.
Mais est-ce que Diomaye taxawaay boobu la am?
Réeroo du am. Non, dama lay wax rek. Xam mais loolu boo ko defee réeroo du am, parce que kii bëgg dugg seen diggante, fokk mu wax la mu wax nag. Yow fexeel ba man loolu dama koy reprocher ñu bare. Man am na ku ma bon, xam naa dafa juum, am na ku ma song keroog. Ni ma Biram, xam naa la, am na lu ma xam ci yow, mu jaaxal ma lool. Ma ni waaw, mbaadu man dañuy dem di wax ci man lu bon. Ah, man kat muñ laa fi nekk. Man ba ñu toogee am fu ñuy daje, man woowuñu ma, ñu nga fay daje, bokk dekk bokk ci daje ba. Man ba ñu toogee te kat te xeex ba laa bokkoon. Ba ñu demee di gisee pour jël ay poste, ah, man daal wax dëgg Yàlla bokkuma ca. Waaw, ba ñu demee bay def député, man de 34e place lañ ma yóbbu, man de jooyu ma ko. Waaw, kon man lan laa def loo xam ne rek nit war na ñëw? Je me suis posé la question. Mais li ma si naqarlu rek mooy bu nit ne Biram Khoudia nangam, kooku ñu ko wax du ma ko wax. Nit suñ ko waxee dara da nga naan que hey, diw nee na yow yaa def nangam. Bu ko defee diw moom bu dee dafay seytaane dinañ ko xam. Bu fekk parce que les gens disent du n'importe quoi sur les, dañuy wax n'importe quoi ci deru nit. Te am na nit yoo xam ni amul psychologie pour xam nit. Moi, j'ai fait 33 ans de psychologie. Gis nga boo ma nee kii lii moo ko wax, naa xam ndax moo ko wala wax waxul. Amul sax werante. Te Sénégal dafa bare yooyu ay wax ci suuf ak kii nee na lii ak kële, gis nañ ko mu dugg fenn, ñu ni ah, dañ ko recevoir. Fekk kenn recevoir ko. Dafa ah, en tout cas daal man, ba ma dee kii wax léegi gëj naa ca opposition ba ñu recevoir ma. Amul benn autorité bu ma recevoir ñu toog sax waxtaan.
Boobu ba ngeen faloo ba léegi.
Avant ñuy falu sax. Man daal xam nga man dama dul xëccoo nag ay kii. Man moom du ma xëccoo. Kenn mënul fexe du ma xëccoo. Bu yeboo sax xëccoo nekk cosaan bu nga xam ni l'islam da ko daganal.
Ko daganal.
L'islam bu dagaloon du xëccoo sax xëccoowu ma. Du ma bousculer wu.
Mais Ousmane Sonko bu nee par exemple bu ñu dalee ci kaw Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye réagir. Bu ñu dalee ci kaw Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye du réagir. Léegi sénégalais yi bu ñu dalee ci kaw Bassirou Diomaye Faye, ñu jàpp ne Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaawam. Mu mel ne daf ko dafa.
C'est-à-dire parfois loolu mën na nekk. C'est-à-dire mën nañu par exemple nommer. Fekk Bassirou moo nommé, man mii dal nañ sama kaw par exemple, loolu day am. C'est que les gens doivent réfléchir. Am na femme bu nga xam ne bu ma fàtte woon turam dinaa ni ko maa ngi lay nuyu. Dafa dal sama kaw ba man dama mujj toog di rek. Dafa ni ma Biram Khoudia yéen, ma ni boo jotee sa salaire danga may jox nangam laa la wax. Ma ni waaw, lu tax? Mu ni ñun ñoo leen fa teg. Mu ni yow mii dañ la arrangé, dañ la wax ba ñu fal la. Mu ne ma yow mii ci ñuy fal nga bokk. Yéen nag falu leen ma, et cetera. Wax a wax a wax a wax. Man rek la ma mujj di def ndax man falu ma. Man de parti bi laa nekk. Di ca góorgóorlu. Gouvernement bi kay fal, ñoom ñoo xam nañuy fale. Ñoom ñoo xam. Man mi sax mën nañ ma bañ fal. Waaw, ki ñu falul nga xam ni ñu ngi koy yéex a jox poste, yow nga bëgg ni moom ma nga bokk ca ñuy joxe.
Waaye doy na waar.
Ah, loolu yëpp doy na waar. Léegi nag loolu mooy problème bi. Yooyu mooy dem ba boole. Digga Bassirou mën na nommer. Léegi ñu ni Ousmane Sonko la. Wala Bassirou def dara ñu ni Ousmane Sonko la. Ndax nit ñi sax il se plaît à dire Ousmane Sonko la. C'est-à-dire boo nee Ousmane Sonko la, pour ñoom si ngay ëpp buzz. Looloo tax ñuy teg lu nekk Ousmane Sonko. Maintenant Bassirou am na fu mu waxee ni gërëm na Ousmane Sonko ba tey. Du dëgg? Maintenant mën na génn également yokk ci ni sama premier ministre bi na ngeen ko bàyyi, ku dal ci kawam nag xam ni sama kaw nga dal. Te ku dal ci kaw sama kaw dinaa ko jëflante ak yow. C'est une institution. Il faut le respecter. Xëy na loolu.
Waroon na ko def.
Xëy na teel te yéex na, mais xëy na dina ko def. Ñun dañu bëgg ñoom ñaar ñëpp ñu nekk benn, mooy suñu teraanga. Mooy teraanga Sénégal. Kon xëy na Bassirou dina ko woo wax ko loolu, mu wax wala mu def déclaration bu mel noonu mu jeex. Bu ko defee Sénégal am jëm kanam. Ndax loolu du dara bu dee man la. Wallahi, moi je fais des erreurs parfois. Mais su ma xamee ni erreur la, damay ñëw baalu la ni la lii erreur la, maa lay woo wax ak yow. Loolu ñëpp xam nañ ko ci man.
Ah, parce que dégg nañ ci ay information ne après la déclaration de Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo na ko. Su amee dina la bett.
Lan na ko?
Woo na ko téléphone.
Ah, bien sûr, da koy woo, xaritam la, xaritam la. Dafa naan la mbokk, mais lan la kii xanaa man mo dafay dal toujours. Bu ko defee, loolu mooy esprit de grandeur, loolu mooy hauteur. C'est le président de la République de tous les Sénégalais. Mais Sénégalais yooyu, bu fekkee ni am na ku ko si jéego koo xam ni am na lu mu xalaat, loo xam ni dem na sax ba wax ko. Moom mën na ko woowaat ni ko ah, réeroo la. Bi gars yi di bàkku, ku nekk naan dañu commencé di diw yam ci diw, yooyu mooy boole nit ñi. C'est-à-dire ñaari xarit bu ñu jotee, waay waay, bul faral kii wala ngay faral kee.
Bul jël
Waay waay, ñaanal Yàlla ñu nekk benn rek.
Waay, parce que dégg nañ ay post Cheikh Thioro Mbacké daf bind na ko.
Ah.
Tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko.
Yam ci Sonko.
Wax boobu.
Tàmbaale si sëñ Touba. Yam ci sëñ Touba, loolu lañ doon wax. Am na yoo xam ne man du ma ko wax, je le dis pas jamais. Ku koy wax sa affaire la, mais moi je le dis pas. Ndax Sonko moom moo ma indiqué Diomaye. Man Sonko moo ma xam, Sonko laa waxal, Sonko moo ma dugal, Sonko moo ni kii mooy sa jiit ci parti bi, mooy Diomaye. Ma ànd ak Diomaye di liggéey. Kon ba tey ndigal la ma Sonko santoon ci laa nekk rek. Te li may ñaan mooy Ousmane ak Diomaye nekk benn, loolu rek laay ñaan.
Kon jël position bi erreur la.
Mais nan laay jëlee position ci diggante ñaari nit? Je le fais pas.
Waay, ñi koy def nag.
Non, moi je le fais pas. Te ñi koy def, bu doon sama sago ñu bàyyi ko. Ndax man la may ñaan Yàlla, di julli di ko ñaan, mooy ñaar ñii nañu nekk benn, mburoog soow. Problème du ñàkk. Mais dañ koy régler, dañ koy waxtaane, dañ koy sut. C'est-à-dire maa sut problème bi dafa neex. C'est-à-dire ngeen nekk ci ay problème, ma war leen ni maa sut problème bi. Je prends de la hauteur, wàcce sama bopp. Régler problème bi ba ñu yaakaar ni kii du Birame Khoudia. Te fekk am naa lu ma naqari. Waaye dama koy denc. Parce que nit ñi, Ousmane Sonko li mu am, suñu boroom moo ko ko may. Waaw, suñu boroom moo ma may lii man. Ñii nag ñoom, suñu boroom it moo leen bind. Kon ñii man, comme suñu boroom may na ma lii, te mayu leen ka, waaye waaye naa leen jéggal te di leen jëllale. Bu ko defee loolu dafay tax suñu boroom gën la jëmmal, gën la yëkkati. Man de wax yu mel noonu laay wax pour que nit ñi nekk benn. Waaye man du ma faral kii ou kaa. Te lii man léegi xëy na laa dégg lii, mais mos naa dugg ci bureau, ñu ne ma yow kii la wala kële la. Man leen lu ngeen may wax? Ñu ne ma kii, ma ne que ñoom ñaar benn la ñu, man loolu laa xam. Man du ma kii, du ma kële. Ndax li may souhaité di ko ñaan mooy ñoom ñaar ñu nekk benn.
Ouais. Mais on a l'impression que ñenn ñi dañu gaaw, problème am ñu jël position, Guy Marius Sagna et autres. Et puis ay kilifa ci parti bi quand même, des voix autorisées.
Je le fais pas.
Guy Marius Sagna écrit que ni nous n'accepterons pas de trahison. En fait lan moo moo c'est pas trop dit de dire ay trahison et cetera.
Xam nga le problème de fond. Le problème de trahison yooyu yëpp kenn waru ko wax. Kenn waru ko wax. Le problème de fond mooy Ousmane Sonko moo joxaañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba mu ko joxañee neexul ñëpp de. Attention de.
Ah bon?
Déet, Sénégalais yi la neex. Waaye am na ñoo xam ne xëy na neexu leen. Ñooñu bu ñu déggee lii tey, dañuy gaawantu di jël position. Ku la jël loo position? Ousmane dafa wax rek. Wax, exposer les faits. Ñun ñooy jël faits yi, xool exactement li ci gën a nekk position de grandeur. Ñu def ka ba lu Yàlla di dogal. Waaye nag am na loo xam ne boo ko defee yaa ngi indi noono. Man du ma jël benn position di indi noono seen diggante. Ni ma bëggee Ousmane Sonko, ni ma ko fonke, noonu laa fonke Jomaay tey. Ndax Ousmane Sonko moo ma indiqué Jomaay. Ba mu may wax ni ma déet. Bu ma waxee ni ma déet nag, ma xool nu may def. Waaye moom waxul kenn déet. Moom dafa ni rek Bassirou, bëggoon naa nga def lii, nga def lii, nga def lii. Comme wax naa la ko, xëy na ci si ma jàpp saafara amul. Wax naa ko ci bureau, saafara amul. Ma wax ko ci askan wi ndax saafara am. Bu saafara amee, est-ce que affaire bi du jeex? Waaw, kon lan lañ pour saafara? Est-ce que da ngay jël ay position?
Pour saafara doo jël position. Pour saafara da nga leen di encourager pour ñu nekk benn. Pour saafara da nga leen di wax kii jëlal hauteur, kii jëlal hauteur, ngeen ànd nekk benn. Muy seen intérêt, di intérêt parti bi, di intérêt Sénégal. Ku nekk nekk gor. Lépp loo waxoon nga respecté ko. Bu ko defee mu jeex.
Bu ko defee mu jeex. Ousmane Sonko nee na dëkk bi dafa manqué autorité. Kàddu yooyu tamit diisul.
Non, dëkk bi dafa manqué autorité. Ousmane Sonko mën na ko wax. Xam nga lu tax? Dañu instruire sept plaintes yu nga xam ne Ousmane Sonko ko def. Mais kenn instruire ci benn. Ousmane Sonko dem ba sa yàgg nekk ci pouvoir bi. Kon bu ñu nee pouvoir moo doon dëgg tànku justice ba du def liggéeyam, pouvoir bi doon dëgg tànku justice jóge na fi. Kon léegi bu fekkee ñu ngi continuer instruire ñu plainte yooyu, ñu ngi continuer, dem nañu ba ñi nga xam ne dañu dooroon nit ñi ñëpp, kenn attegu leen. Luwee nañu loi d'amnistie, def nañu lu nekk, waaye gisaguñu ñuy jàpp. Kon Ousmane Sonko am na droit wax loolu ni autorité moo amul, ndax autorité mooy ki def na nga ko jàpp. Loolu nag du mën na bañ a jëm ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga lu tax? Bassirou mën na maandu ci justice. Ni comme jox naa leen lettre de mission, du ma leen conditionné. Léegi bu waxee loolu, am ñuy def lu leen neex. Léegi loolu ñuy def lu leen neex, kooku ñooñu ñoo ko def. War a mën na bañ nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag Bassirou mën na xëtt charte. Ni leen hey, def leen lii. Parce que Macky Sall da ko doon def. Dëgg la, boo demee ba gis ni kii kat jox nga ko indépendance, waaye indépendance bi nga koy jox mi ngi influencer négativement ci bëgg-bëggu population bi, da ngay rocc kooku teg fee, wala boog nga woo kooku ci roq ni ko defal nangam. Loolu aussi ci autorité la bokk. Xëy na loolu la wax. Il faut ñu expliquer bu baax. Il faut que ñu bañ a di yëkkati xolu kenn. Il faut que ñu dellu si à la raison. Te loolu ñun les responsables ñoo ci war a jiitu. Il faut que ñu jël hauteur, il faut que ñu jël ñoom ñaar def leen muy ñaar ñu nga xam ne dañu war a nekk, dañu war a ànd ba Yàlla lu muy dogal. Ba pare fu ñu toll war nañu di ñaan pour ñu nekk benn.
Mais Ousmane Sonko tamit dégg nañ ko si waxam, ñuy wax bay wax ay waxu bon, ñenn ñi sax dañuy xalaat, xam nga nit ñi tam dañuy analyser, nit day def déclaration, nit ñi xalaat.